Fahrifuuni qabla an ta'buduuni. Waaw, loolu na ko fóodee jàngee ba noppi nag nga dem ci fóodee mu ne muy sama sëriñ, nga ne ko ma xam Yàlla loo ci wax, mu ne Yàlla kenn du ko xam, loo fay def demal wuti sëriñ, amuloo sëriñ de, amuloo sëriñ, demal wuti sëriñ, Yàlla kenn du ko xam, lu ma lay toppee loo ma tane.
Sëriñ bi su la xamalul Yàlla, ana lum la war a xamal? Bu la xamalee boppam njëriñ nekku ca, bu la xamalee askanam wa njëriñ nekkalu la ca, lum la mën a xamal te du Yàlla njëriñ nekkalu la ci yow.
Taalibe dafa romb ndeyam ak bayam ñëw topp la, xam ngor lool, boo ko santee mu def, boo ko teree mu bàyyi, bu juddee tuddee la, boo xamee xaalis jox la, loo ko bàyyi la mu bàyyi, waaye rek li nekk ci yow kooku na am xàpp nga jox ko ko, na am xàpp nga jox ko ko. Soo ko joxee nag beneen mbir nga jox ko ko, waaye yow amuloo ko, mënoo ko jox te faan ko dana baax, yaa ngi koy tardé, du baax te doo baax. Te rik bu ñëwee topp la, lim la toppee xamu ko, xamula ko, nu mooy def ba sotti. Def la war a toppee ne dégg naa dara ci yow la ma waxoon Cheikh Moussa, mu ne dara ji nekk nii nga ko def ba am ko, su boobaa nag da nga ko jox ba dara dootu ko doy lu may loolu mu gis ko, waaye bu ko wan sa bopp, bu ko wan ay garab, bu ko wan ay nit, wan ko Yàlla mi du dee ñu suul.
Jaar mooy baatub laa ilaha illallahu ak leer ga mu àndal, nga tudd ko, tudd lu ko, xam ne leer ga kum tabbi ci yow xajjana mooy sa kër, leeru baatub laa ilaha illallahu jëmm jum tabbi xajjana mooy kër
Mu lay dëgg.
rek. Ker ba mu tabbee ci yow kere ngay dugg xajjana.
Jaamu Yàlla laa ilaha illa moom moo ci doy. Sëriñ Tuubaa ne wa afdalul axwaali fil maraami kalimata saadati islam. Lu waay jàpp na ko ba te jàpp baat bii nga xam ne moo lay seedeel sa lislaam, te Yàlla na bu ëllëgee lislaam lay fay. Lislaam daal mooy janoog Yàlla te doo ko bokkaale.